Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dikk di waxtaan ak yéen tey ci mbokk yooyu nga xam ni ñoom ñoo wax ne ñoom ñoo taxawal Association des imams et oulémas de Thiès. Bërki démb ñu gis ñu dugal benn vidéo boo xam ne bi jaar na ci Facebook, ñu cay wax seeni wax. Ñoom nag dama leen di delloo ci benn xisa boo xam ne bii mi ngi ci téere bu ñuy wax Xayaatul Xayawaan al Kubra, muy nettali diggante Harun Rashid ak Sufyaan as-Sawri rahmatullah alayhi. Bi nga xamee ne Harun nekk na amirul muminin, dafa am ay yenn nit yu ñu wax ne ay boroom xam-xam lañu yu dem ci moom ne ñooy dañ koy sargal, dañ koy ndokkeel ci palam gu bees googu. Harun jël ci baytu maalil muslimin, jël ca alal, nee na moom itam delloo leen njukkal, teral leen ca. Ba mu jëree mbooloo mi nag, gisu ca Sufyaan Sawri, mu bind ko leetar di ko ko laaj luy sababu ñàkk teewam, daldi ko ci nettaliwaale yi mu ci def, mooy berndeel ga ak alal jëmu jël jox ko ñooña. Dañuy tënk rek ndax xisa bi gudd na lool, mënee su ko fee wax. Bi nga xamee ne jël na leetar ba jox ko ku ñuy wax Ibaad Atalqaani. Ibaad moom moo nettali li ëpp sax ca xisa ba. Nee na mu yóbbu ko, daldi koy indi la Sufyaan as-Sawri. Bi mu ko indilee Sufyaan, Sufyaan jàng ko, wala boog mu jàngulu ko, ndax dafa ne woon du laal leetar ba, ndax bëggula laal loo xam ne ab tooñkat da ko laal ba pare moom itam. Bi nga xamee ne jël na leetar ba, ñu liir ko ba pare, mu ne wëndeel leen ginnaaw leetar bi, ngeen bind ci tontoom. Mu ne ko: yow Harun, yàpp ma weesuwul tooñ Yàlla, tooñ jullit ñi, ba pare wëlbatiku di ma ko seedeloo, ndax alal jooju nga jël jox leen ko, berndeel googu nga leen berndeel, amuloo ci droit, amoo ci sañ-sañ, ndax yow jirim yi ñoo la ko jox ndigal, ndax ñi seen borom kër faatu amatuñu wéeruwaay ñoo la ci jox ndigal, ndax doxandéem yi, ndax faqiir yeeg miskin yi ñoo la ci jox ndigal. Alal ji du loo am sañ-sañu di ci def lu la soob. Na la leer ne nag jëf jooju nga jëf, bala ngaa jéggi siraat danga ko lay ak suñu borom, ndax bés bu Yàlla dajalee tooñkat yi, teg leen, teg la ca seen kanam, nga jiital leen jëm safara, da nga xam ni lépp dëgg la. Bopp ca Haaruna jotee, ay jooy la ko nekke, jël leetar ba dugal ko ci suufu jullikaayam, saa yu jullee ba noppi di ko jàng, di ko fàttalikoo. Àddina di dox di dox ba am benn jamono ci menn réew mu ñuy wax Sénégal, yeneeni nit ci biir weeru koor ne dañuy dem ndogu ji ci kër président de la République. War nañ ko mën ndax citoyen lañ, am nañ ci droit, waaye ñoom lu ñuy dugg lu ne war nañ koo peese, xool loolu tubaab di wax les tenants et les aboutissants, xam lii fu mu jóge, xam lii fu mu jëm ak lan lay jur. Ndax boo dee citoyen war nañ laa invité palais, ñu ne déete waaye ñu yëkkati kenn ku ci ne enveloppe bu 250 000 jox la. Mën naa nekk imam, kenn gënu koo jekk ci teraanga, boroom xam-xam kenn gënu koo yàll ci teraanga, waaye nañu fexe ba xam ka koy joxe lan la ca jublu, nañu fexe ba xam ka koy jublu ya koy def, ndax jublu ca ger, bu ca jubloo ger wala mu jublu ca xeet yu mel noonu, na la leer ne yow jéemuloo xam li nga xam ni moo tax mu la koy jox, yaa ngi jëfandikoo ak yaa ngi dugg ci loo xam ne lii bala ngaa jéggi siraat layoo kook sa borom. Ñu demaat ba yàgg, beneen mbooloo bu ñu tuddee Association des imams et oulémas, aucune dignité, aucune vergogne, aucune personnalité, aucune classe, ñu toog ci télévision bi naan nañ leen jàppale ci ay moyens, moyens yoo xam ne dañ ciy mën a liggéeyal nit pour mu faluwaat. Ñu jox leen ay moyens, ngeen jënde ko ay oto, xottee ko ay mbubu, ay jesneer, jënde ko ay parfum. Kooku du am ki leen koy jox moom, xam ngeen ne jéppi na leen moom, jéppi joxu jéppi. Yéen dootu leen ay imam, ay woyaankat ngeen. Tas leen seen mbooloo, bu leen ko tuddee association des imams, tudde leen ko association des grands woyaankat de Thiès. Ñi topp ci seen ginnaaw ñoo ko def, ñi topp ci seen ginnaaw ñoo leen tooñ, ñoo leen tooñ, ndax yéen kenn wartu topp ci seen ginnaaw. Rempliratu leen condition de fiabilité bi nga xam ni bokk na ci chartu imam. Waaye nag waxoon naa ko fi, Réew moo xam ne nit ñi nangootu ñoo jàng, nangootu ñoo xam seen diine, ay truand yu foraatu xam-xam ñoo leen di jiite. Loolu tubaab di wax « au pays des aveugles, les borgnes sont rois ». Loolu rek la mën a demee. Day am ñoo xam ne ñi dañoo gumba fatuus, kon nag ñay xoole benn bët ñoo leen di wommat di leen jëme fu leen neex. Yéen xam ngeen ne moos mun leen a nekk imaam ci lu dul jàkka ju ngeen tabaxal seen bopp, wala jàkka ji sama maama ko fi tabaxoon, sama baay, nga donn ko, imposé fa sa bopp. Waaye ñi am fulla ak fayda defar jàkka joo xam ne ji mën na koo tudd, mu dellu ca la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi. Yéen seen jàkka taxaw fa sax xaw naa xaraam, seen jàkka taxaw fa sax xaw naa xaraam. Ki ngeen di wax moom jéppi na leen, moo leen jëkk a jéppi, parce que yéen dignité bi nga xam ne bii moom la ñuy fonke boroom xam-xam, moom xam na ne amatu leen ko. Yéen ngeen toog dajaloo ci benn bërëb, woo ay rajo ki caméra di wax waxi picc. Yéen xanaa xamu leen ne ki fi jóge, ñu mel na yéen ñoo tax mu jóoru, ñoo tax réew mi suuroon ko ba jële ko fi. Ndokk ba nga xamee ne yéen août 2011 la ko kële ñële defoon, yéen dikk ngeen dikk def ko août 2018, ñu jub ay élection. Août 2011 la imam yi demoon palais présidentiel. Août 2012 ñu jóge di ko porte malheur, mu jóoru ci suuf, mu jóoru ci suuf. Moom lan la joxewul? Août 2011 joxe na fi ay 4-4, ay 8-8, ay mallette, ay audience, passeport diplomatique, billet Makka, tous. Parce que porte malheur ngeen. Te it amu leen mbooloo. Yéen bu ngeen di jàpp seen jëmmi bopp, seen doom yeeg seen soxna yi sax gëmuñu leen, ñi topp ci seen ginnaaw di julli sax gëmuñu leen. Kon yéen woyaankat ngeen, dee leen woyaan rek, lu ngeen am ngeen jël. Waaye na leen leer ne ki ngeen di waxal mu jéppi na leen. Te it xam naa ne da leen di sarax rek ndax yërëm leen, waaye xam na ne amu leen mbooloo mu ngeen koy dimbalee. Ñaan nag, bu ngeen ko ñaanee la daanoom di gën a gaaw. Bu ngeen ko ñaanalee ci la daanoom di gën a gaaw, ndax yéen alxuraan sax suur na leen. 20 août 2011 ngeen ñëw fin août 2018 di digewaat lu mel ne ñay doon dige. Ay premier tour dégg nañ ko fi, dégg 100% dégg nañ ko fi, lu ne dégg nañ ko fi, waaye da ngeen koo jigadi. Bu ngeen di waxati nag, waxal leen seen bopp rek na ngir Yàlla, te waxal seeni famille, seen turi baay yeeg seen turi maam yi, sañ ngeen koo yëkkati di ci wax. Bu leen waxati ci association jullit ñi, parce que association des imams et oulémas, c'est pour les musulmans. Ñoom nag santuñu leen ngeen wër di woyaan ak di toltolaan. Segam yéen, yéen a war a jiite jàkka yi. Dama yaakaar ne sax jot na nit ñi bàyyi leen ak seeni jàkka, ngeen di jiite ngelaw li. Yéen nit ñi dañ leen a war a bàyyi ak jàkka yi, ngeen di jiite ngelaw li. Bu ñu amul sañ-sañu génnee leen ca, ndax ñee seen tool, seen jàkka yi bàyyi la ak seen jàkka yi maam, nit ñi war nañu am mat gu toll na baleen ak seeni jàkka, ngeen di jiite weñ yi. Su dee yéen yéenay waaraate, di jàngalaate, di jubalaate, yéen nit ñi sax dafa jot ci nit ñi dëng, jub, lànk ne dootuñu topp. Loolu moo war, parce que yéen, vous n'êtes pas des exemples, vous êtes indignes. Rusloo ngeen l'islam, toroxal ngeen l'islam. Kenn ku ci ne di toilette ko solo, di toccomiku yu ñàkk fayda yooyu, di taxaw ci mbooloo yi, di kàcc, di wax loo xam ne li dara du ci dëgg. L'islam jam na leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi.